أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان ذي العدوان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي من علينا حلول شهر رمضان المباركة، الذي قال في حقه: من شهد منكم الشهر فليصم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، الذي قال في حق رمضان: صوموا تصحوا. وبعد، أيها المشاهدون الكرام، قناة Sopp Nabi l'officiel, معكم أخوكم الأستاذ Cheikh Ahmed Tidiane Sall ci waxtaanu koor. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ngeen àndaat ak ñun ci seen waxtaanu koor ci ñetteelu numéro bi, tabaarakallahu, ak seen chaîne Sopp Nabi l'officiel. Ñuy waxtaan tey ak yéen ci ngëneelu weeru koor. Mbokk yi, Yàlla subhanahu wa taala, comme niñ ko jàngale woon ci suñu leçon yu njëkk ya, suñu jotaay yu njëkk ya, di wane ne koor dafa am ngëneel ci digganteem ak yeneen weer yi nga xam ne ñoom la ko seqal, di weeru shuhurul qamariya, di asanal qamariya. Ngëneel googu ko Yàlla defal nag, noonu la defalee koor ci biir, ci boppam ay ngëneel yoo xamante ne nii ku dul woor mënoo ko am. Mën nga jaamu Yàlla bépp jaamu Yàlla, waaye boo ci boolewul woor gi, fa tabarakallahu, doo am ngëneel yooyu nga xam ne moom la Yàlla digle ci koor. Jaala Allahu taala lissiyam alkathiru min alfawaid. Ñu Yàlla defal na koor ay ngëneel yu bari. Ngëneel yooyu nag danañ ci tudd yenn ci nga xamante ne nii, fa tabarakallahu, moom la ñu bëgg a waxtaane ak yéen. Bi ci njëkk di koor amul benn jaamu Yàlla boo xam ne mën nañ koo tëkkale ak moom, ndax ngëneel yi nga xamante ne nii Yàlla def na ko ci koor. Qad adaafa Allahu taala as-sawma ilayhi, parce que Yàlla moo ñu kereel mbooleem jaamu Yàlla yi nga xam ne ñu ngi koy def, waaye koor moom daf ko jël rek taf ko ci boppam, moom subhanahu wa taala. Taf googu mu ko taf ci boppam nag day wane ne bëgg gum ko bëgg, fonk gum ko fonk, fonk jaam bi nga xamante ne nii mu ngi koy def, fonk googu ko Yàlla fonk moo tax Yàlla jël koor wane ne moom moo ko tippoo. Waaye tamit koor dana jàngal nit ñi ne kàttanu Yàlla subhanahu wa taala moom mooy li nga xamante ne ni mooy daw ci biir koor ba weer wi jeex. Jullit ñi, boo seetloo, weer wi ñuy gën a def lu baax ci kaw suuf mooy weeru koor. Parce que weeru koor da nga gis ne jullit ñi lépp loo xamante ne ni rawoon na leen seen diggante ak seen borom, danañ ci gën a jël seen matuwaay, danañ ci gën a am taxawaay. Ñi nga xam ne daawuñu joxe sarax, danañu génnee sarax. Ñi nga xam ne daawuñu julli, daañu fonk julli. Ñi nga xamante ne daawuñu génnee azaka ci seeni alal, daañu ko def. Kon yooyu xéewal nga xamante ne ni koor mu ngi koy jural doomu aadama bi, moo tax Yàlla wane ne moom mooy feeñ ci biir koor. Moo tax dañuy jëlee ci xadisul qudsi bi nga xam ne rawahu nabi sallallahu alayhi wa sallam, fa qaal: kullu amali ibni adam lahu illa sawm, fa innahu lii wa ana ajzi bihi. Subhanahu wa taala daa wax ci benn xadisul qudsi boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu koy nettali. Yonent bi nee na: kullu amali ibni adam, wala Yàlla nee na: kullu amali ibni adam, mboolem jëf yoo xamante ne ni doomu aadama bi mu ngi koy def rek, lahu, ci jaamu Yàlla, lahu, moom moo ko moom, féetale naa ko ko, illa sawm, ba mu des koor. Koor nag, mbokk yi, Yàlla moo ko jël taf ko ci boppam. Moo tax mu ne: fa innahu lii, man maa moom koor. Kon yow mi nga xamante ne ni yaa ngi woor, ngalla nang ci sàkku ngir Yàlla.
Parce que mbooleem jaamu Yàlla yi sax dañ ciy def ngistal. Julli mën nga cee def ngistal, joxe azaka mën nga cee def ngistal, dem Màkka mën nga ci def ngistal, mën ngay wane ne jullit nga, di wane baatu seede yi. Waaye koor moom, ngistal yomb ca, parce que xëy li nga xamante ne ni moo lay suuxat ci journée bi, nga arrêté yépp, lépp loo xam ne bakkan bëgg na ko, bànneex bëgg ko, sa jëmm ji soxla ko, nga xañ ko ko ngir Yàlla kese. Kon yaakaar naa foofu ixlaas ma nga fa. Moo tax mu ne Yàlla subhanahu wa taala wax ci xadis bi ne fa innahu lii, soo koor moom man maa ko moom, wa ana ajzi bihi, man maa koy fayal sama bopp. Kon mbokk yi, ñu góorgóorluwaat ci koor te xam ne ñu ngi def loo xam ne lu Yàlla sopp la, ñu ngi def loo xam ne lu Yàlla bëgg la, ñu ngi def loo xam ne Yàlla xajalu ci diggante bi kenn lu dul yow ak moom, ngeen def face à face, mu fay la li nga xamante ni moom nga ko doon liggéeyal. Mbokk yi, koor dafa am bunt boo xamante ne ni ci biir aljanna ñu ngi koy tuddee baabu rayaan. Bunt la boo xamante ne ni woorkat yi kese ñoo fay dugg. Képp koo xamante ne ni bokkoo ci woorkat yi, doo jaar ci bunt boobu keroog bu ñuy dugg aljanna. Kon mbokk yi, koor am na solo, ñu gën ko bàyyi xel, gën a jàppaat te dëgërlu bu baax, ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla nangul ñu mbooleem jaamu Yàlla yu ñu ciy def. Deuxième point bi, koor dafay yëkkati daraja jullit bi ci ëllëg bu ñu demee ci kanamu Yàlla subhanahu wa taala. Parce que koor, Yàlla moo ko jël teddal ko ba képp koo xam ne da nga koo def sax, da ngay fare jaare fa tedd, ndax Yàlla ak ay malaakaam, ci hadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko solo, du ñu masa dañ di julli di ñaanal ci ñi nga xamante ne ni ñooy woorkat yi. Moo tax qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam: inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala almutasaxirin. Yàlla ak ay malaakaam ñu ngi sax di julli di ñaanal ñi nga xamante ne ni ñooy way xaddkat yi. Mbokk yi, kon xadd mu ngi noonu. Xadd nag ñu ngi ko tàmm ñu koy def ci sulusul laylil axir, ci ñetteelu xaaju guddi gi, li commencé 4 heures du matin jëm suuf ba baa ñuy salaatu. Heure boobu mooy heure bi nga xam ne moo gën a baax ci xadd. Kon xadd fuñ ko mën a defee ci weeru koor rek, lekku njël, lekk goo xam ne da nga koy lekk ci njël, mooy ci guddi. Heure boobu yaakaar naa bu dul koor amul benn repas boo xam ne ñu ngi koy jël ci heure boobu. Déedéet, heure boobu day fekk ñëpp di nelaw. Kon Yàlla yeewu googu ñu ci yeewu, jóg jël lekk di def ci suñu biir ngir préparer lu ñu dëgërloowee journée bi, ngir mën a dékku xiif gi nga xamante ne ni mu ñuy xaar, wala mar gi nga xamante ne mu ngi ñuy xaar ci koor gi. Yàlla moo tax mu def ci barke. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne xadd nag baraka bi ci nekk kenn xamul nu mu toll. Barke boobu nag moo tax yow mi nga xam ne mbokk yi daawoo xadd, na nga ci góorgóorlu bu baax. Xam naa ci suñu biir waxtaan danañ ci indi waxtaan incha Allah ci xadd. Mu ngoog. Kon koor ba tey it am na point boo xam ne am na ko, muy ngëneel loo xam ne am na ko. Koor mooy li nga xamante ne nii moo la mën a fegal yow woorkat bi ba doo dugg safara. Nga woor premier jour, daa mel ni yow yaa ngi bàyyeekoo kër safara jëm kër aljanna. Nga woor deuxième jour, na ngay gën a soree safara, noonu ngay gën a jegee aljanna. Kazalika noonu nga koy toppee di sellal, di woor, di sellal, ba baa ngay yegg ci sa 29e jour wala sa 30e jour, nga dugg biir aljanna direct. Yàlla nee na dossier boobu noonu, bu ma ko tegal ci loxo malaaka, bu ma ko tegal ci kenn, na ñëw direct ci man. Man maay ki nga xam ne maa koy fayal sama bopp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax xadis bu ama am solo ne inna Allaha tabaraka wa taala qada ala nafsihi annahu man a'tasha nafsahu lahu fi yawmin saif saqaahu Allahu yawma al atash. Yàlla subhanahu wa taala moom moo dogal ci boppam ne moom kat képp koo xamante ne ni maral nga benn bis sa bopp, maral ko, xiif, lekkoo, mar naan, naanoo ngir Yàlla rek, Fi yawmin saif, ci bis boo xamante ne ni bis bu mbooye la. Te koor, wax naa leen ko ci commencement ba, li tax arab yi tuddee ko Ramadan mooy shiddatul atash, mar gu metti gi nga xamante ne moo ci nekk, parce que yaramu doomu aadama dafay soxla ndox, dafay soxla ndox. Ndox googu ngay manqué nag mooy waral sa cër yi dañuy lott, dañuy sonn, parce que xiif kat doon na loo xamante ne ni moo gën a noonoo doomu aadama. Waaw, kon koor, Yàlla xéewal googu nga xamante ne def na ko ci yow mi nga xamante da nga xëy xiifal sa bopp, maral sa bopp ci bis boo xamante ne ni bis bu mbooye la. Yàlla nee na keroog bis bi nga xamante ne ni mooy bisu marwa, bis ba nga xamante ne nii mooy bisu coono ba, bis ba nga xamante ne nii doomu aadama yëpp ay lottu. Waaw, ndax bis boobu nag mu yowmal xiyaam, bis la boo xamante ne nii képp koo xool ci xar kanamam rek da ngay xam, da ngay gis ne coono ma nga cay feeñ, ba mu des woorkat yi. Woorkat yi keroog bis boobu, Yàlla nee na man maa jël samay kaas di leen jox ñuy naan. Waaw, ñoom duñu mar. Comme ñan ñooy mar, waaye ñoom duñ ci bokk. Kon loolu ci ngëneelu koor la bokk. Beneen point bi, as-sawmu tariqun ila aljanna. Koor yoon la woo xamante ne nii da lay dugal aljanna. Yow mi nga xam ne yaa saxoo di woor weeru koor wi, góorgóorlu bu baax te xam ne tegu nga ci yoon wu baax wi, yoon wi nga xamante ne nii ëllëg subhaanahu wa taala bu la ko fayee nga xam ne fay na la, yoon wi nga xamante ne nii ëllëg bu la ko subhaanahu wa taala fayee nga dëkk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yoon wi nga xamante ne nii bu la ko subhaanahu wa taala fayee nga am ngëneel loo xamante ne nii jaam yi Yàlla def ñu gën dong ñoo koy am, mooy woorkat yi. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: wa man saama yawman ibtigaa wajhillah xutima lahu biha daxala aljanna. Kon ki nga xamante ne ni dafa woor ngir sàkku ci Yàlla kese, kooku bu koor ga matee dana dugg aljanna, ndax bis boobu nga xamante ne ni woor na ko ngir rek sàkku ci ngërme nekk suñu borom subhanahu wa taala. Beneen point bi di as-sawmu yasfau li saahibihi yawma alqiyama. Koor ëllëg dana taxaw rambu ki nga xamante ne moo ko doon woor. Moom weeru koor day taxaw ëllëg rambu ki nga xamante ni doon na ko woor. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis ne: alsiyaamu walquran yashfaan lil abd yawma alqiyama. Yaqulu siyam: ay rabbi, inni manatuhu altaam walshahawati binnahaar fa shafficni fihi. Yonent bi wax ci alquran, ci xadis ne koor dana taxaw ëllëg rambu moom ak alquranul karim. Ñan la ñuy rambu? Jaam bi nga xamante ne ni ñu ngi leen doon taxawee. Kon yow mi nga xamante ne ni fa tabarakallahu yaa ngi ci koor gi, góorgóorlu ci koor gi, waaye góorgóorlu ci alquranul karim, parce que ñoom ñaar kat ñoo ànd. Alquran mu ngi wàcc ci biir weeru koor. Kon yow mi nga xamante ne nii yow mbokk julit mi, tabarakallahu, góorgóorlu bu baax ci alquranul karim comme ni ngay góorgóorloo ci koor gi, ndaxte kat alquranul karim ëllëg yowmal qiyam dana taxaw rambu ki nga xamante ni moo ko doon jàng, wala ki nga xamante ni mu ngi ci doon def alalam, wala ki nga xamante ne ni mu ngi ko doon jàngale, wala ki nga xamante ne ni mu ngi déglu alquran ngir am nuurul qalb, leer gi Yàlla di def ci xol. Kon mbokk mi, yow war nga ci góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax ci jàng alquran, waaye ci koor gi tamit nga góorgóorlu ci, ndaxte yonent bi nee na ñaar ñooñu moom dañuy taxaw ëllëg rambu lil abdi yawma alqiyama. Yaqulu siyaam, koor day taxaw ne: ay rabbi, e yow sama boroom, inni manatuhu taam, man maa ko tere woon keroog bëccëg boobu nga xamante ni tàngoon na lool, maa ko tere woon mu naan, maa ko tere woon mu lekk, maa ko tere woon wa shahawaat bin nahaar, bànneex yi mu daan am ci bëccëg bi yëpp, man maa ki nga xam ne maa ko tere. Fa shafi'ni fii, kon nang ma boole ak moom dugal ma ci biir aljanna gi. Mu ngo kon koor bokk na ci yi nga xamante ne ni dañuy rambu ëllëg yawmal qiyaam. Waaye beneen point bi nga xam ne ci la ñuy tëjee ci ngëneelu koor, as-sawmu sababun min asbaabi istijabati llahi taala. Koor bokk na ci sabab yi nga xamante ne ni moom mooy waral jaam bi Yàlla di la nangul say ñaan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis bu leer, fa tabarakallahu, ne salaasu daawatin mustajabat, daawatu saim wa daawatu lmazlum wa daawatu lmusafir. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Ñetti ñaan yi moom, ku ko ñaan Yàlla nangul la. Ci ñetti étape yi boo ci tollee, boo ñaanee Yàlla nangu sa ñaan. Ñu ne ko ban ak ban la? Sallallahu alayhi wa sallam ne daawatul mazlum, daawatu saim, ñaan ak ki nga xamante ne ni dafa woor. Wax naa la ko sànq ci leçon yi passé, ne la heure yi ci gën nag ci ñaan nga xam ne lijaaba la, mooy heure, mooy suba gi, mooy fajar gi ak booy dog. Ñaari heure yooyu moom mooy heure yi gën ci ñaan. Wa daawatul mazlum, ak ñaan ak ki nga xam dañ koo tooñ. Wa daawatul musafiri, ak ñaan ak ki nga xam ne dafay tukki. Kon mbokk yi, yii mooy point yi nga xam ne bëggoon nañ ko waxtaan ak yéen. Yal na Yàlla defal ñu dégg ak topp. Buñ ko déggee Yàlla nañ ko jëfee, buñ ko jëfee Yàlla na Yàlla fay ñu yool bi. Ñu ngi àndoon ak yéen ci seen chaîne Sopp Nabi l'officiel. Ñuy dawal waxtaan bi ci YouTube ak Facebook. Fa tabarakallahu, ñuy sàkku ñëpp ñu ñuy suivre ngir jàng suñu diine xam ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.